بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sëriñ bi, ci ni nga xam ne ni la ko Sëriñ Abdul Fattah bëggee santaane ko noonu, noo ngi yëkkati sunu kaddu ci turu bokk yi di la ziyaara ginnaaw nuyoo bu nga xam ne moo war moo yàll ci suñu diggante, di la joxit jëpp war ma joo xam ne moo war suñu diggante yow, ngir liñ lay xoole Sëriñ Touba lambe ko Sëriñ Fadil, di la ndokkeel ci bis bii nga xam ne moo di guddi gi ak bis bi Sëriñ Fadilu moom ko, di ñaan Yàlla mu may nu nu fekk ko at yu baree bare. Donte nga xam ne ab jullit ci weeri jullit yi lay natt mbooleem wàññi bu muy wàññi ak lu muy seet ci wàllu diine, tereewul ñu jàpp ne bis bi de ren ji daje nag bis bi nga xam ne su fekkee ne fi ma ko jëlee naxuma, muy 19 juillet ci la Sëriñ Touba wàccoon liggéey, nga xam ne kon ñaar yooyu daje na ci bis bi. Donte nga xam ne jéggi nañu Muharram ba itam, buñ ko xoolee ci weer yi tubaab, jàpp naa ne 19 juillet muy bisub démb bi, kon Sëriñ Fadilu dajal yaar yépp tey. Ñu ñaan Yàlla mu may nu nu fekk ko lu baree bari. Di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi nekk yépp, di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teewal ki Yàlla teg ci bopp réew mi mu di président Ablaye Wade, di leen xamal ne sëriñ bi moom la ñu am. Waa ngeen wax président ne comme moom la ñu am nun bokk yépp, ku ko xool moom la nu xool la, ku ko déglu nu déglu la, ku ko teg fenn nu teg la fenn. Loolu moom mi bokk yi nga xam ne ay taalibe lañu topp ci ginnaaw sëriñ bi, loolu mooy seen gis-gis ci ginnaaw sëriñ bi. Amuñu lu may Sëriñ Touba. Nu ko waay xawale rek, nu ko waay jàppee noonu, nan la xoolee noonu la lay jàppee. Sëriñ bi, man na maa gis ne ñëw nga Daaru Muxti, nga ne Sëriñ Seex Xaadim, ku jaar ci sa penc mi xam ne am na luñ la dencaloon, yaa ngi ci jublu liggéey bi mu doon liggéey ci jumaay Daaru Muxti ji. Waaye defe naa ne loolu yow mii ku ñëw fii tey mën ngaa wax ne am na luñ la dencal ba nga ñëw ñu jag ñu won la ko. Ndax liggéey bi képp koo xam ne doomi Sëriñ Touba la, moo xam nekkoon na xalifa, moo xam nekkul woon xalifa, kenn ku ci ne fu mu mës a nekk luy wane liggéeyu Sëriñ Touba ak lu koy feeñal ak lu koy dëgëral rek lañ daan jëfe, moo xam xalifa la, moo xam du xalifa. Waaye li nga xam ne Sëriñ Saalix mu tedd moo male bàyyee na la ko ci liggéey bi, defe naa ne mën nañoo wax ne am na ci loo xam ne yow itam dañ la koo dencaloon. Ndax sëriñ bii nga xam ne moom la ñu fàttaliku tey di Sëriñ Fadilu, at mi nga xam ne ci la gane àdduna, su fekkee ne it ba tey fi ma jëlee naxuma, mooy at mi nga xam ne ci la ñu sanc dëkk bile mu di Touba, ci ko Sëriñ Touba sanc, mu war a nekk 125 ci ren jii. Bu mu ko sancee nekk fii, yaa ma gën a xam bu baax a baax kër gi may junj fi mu nekkoon fii. Bu fa mosaa génne dafay dem Daarul Minan, wala mu dem Daarul Quddus, wala mu dem Daarul Rahman fële kër Sëriñ Soy bu gële. Ab diir kenn du xam fu mu nekk. Foofee mu daan jaar ak tànkam di dem ci kër yooyu le, yaakaar naa ne dencal nañu la nag yow mii ci ginnaaw Sëriñ Saalihu liggéey bi nga xam ne yoon yooyee dundal nga ko ba nga xam ne ku ko gis xam ne dëppoo na ak jamono, te itam dëppoo na ak liggéeyu sëriñ bi na nga ko waxe woon keroog ca Aliya. Kon loolu yooyu itam dañ la koo dencal. Loolu nga xam ne da ko waxoon ca Aliya, nga ne mboolem loo xam ne yell na ci Sëriñ Touba nan ko ko jox ba mu mat sëkk. Ndax kee di liggéeyaa ko tam nga xam ne moom la daan liggéeyal moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ña fa nekk jotewuñu moom dara, te lu ñu am def ko ci moom. Kon rawatina ñun ñi nga xam ne dañu tudd di tudd sëriñ bi, sëriñ bi loolu lu rëy la, war naa rëy it ci ñun ñi nga xam ne dañuy tudd Sëriñ Touba. Te Sëriñ Touba 125 yooyu moo la wax ne ba mu sancee barab bi, ba mu koy door a sanc, dafa am lu yéeme woon loo xam ne ñi nga xam ne xam nañu dara ci doomi soxna yi, wala ñi nga xam ne am nañu cër, Dara dañ ko da leen a yéemoon te jaaxaloon leen. Loola mooy lan? Mooy ku fi mos a fekk sëriñ bi di wut si Yàlla rek, sooy agsi rek da ngay fees dell. Ba loolu ñi nga xam ne dañoo am xilmu mukashafa, te loolu mooy al imaamul Xasaali di wax ne ñi ko sunu borom jox duñ ko wax kenn. Ñooñu dañoo demoon ba boo xoolee ci ñi fekke woon seeni jamono, jaaxaloon na leen ñi fekk sëriñ bi bi mu sancee Tuubaa, istiqaama bi nga xam ne moom la ñuy daal di am ci saasi, loolu day mel ne pikiir bu mu leen roof rek la. Loolu kon istiqaama boobu ak li nga xam ne mooy worma jooju nga xam ne moom laa wax ne kon mel na ne dencal nañ la loo xam ne yelloo na ak li nga xam ne moo dëppoo ak barab bi ci jamono yi. Kon nun ñi nga xam ne dañuy tuddoo sëriñ bi te di ko damoo, jàpp naa ne nag loolu nga xam ne mooy war may barab bi di war may Sëriñ Touba, ni nga xam ne ni la sose woon barabam bi, ba ñooñe nga xam ne ku fi mos a ñëw ku nekk la muy def ci yow, loolee mi ngi fi ba tey, du fi jóge mukk moom. Ndax wa baabullaahi lam yakun murtaja la waxoon, dafa wax ne bunt bi ñuy wute Yàlla musta tëju te du tëju mu mukk, ku ci duggut yaa ca duggut wala yaa ko fëggut, waaye lam yakun murtaja, wa baabullaahi lam yakun murtaja, musta tëju te du tëju mukk. Kon nanu xam lan mooy sëriñ bi, nanu xam ñi fi nekkal sëriñ bi ñooy ñan, nanu xam li ni wut nan koy wute. Sëriñ Saliou daf ko waxoon ci wax ju gàtt, Sëriñ Moussa Niang mi teewee na ko, Sëriñ Muxtaar Jaxate bi teew ak ñeneen. Dafa wax ne li sëriñ bi bëgg te muy li sunu borom bëgg, li sëriñ bi digle te muy li sunu borom di digle, lu yomb a xam la. Foo xam ne boo fa nekkee soo koy def ba sëriñ bi doon ñëw nga daw làqutu ji, xamal ne loolu bokk ci li sëriñ bi bëgg. Loolu nga wéete nga wétliku ñoo ci yam, nga nekk ci biir Touba nga génn Touba ñoo ci yam. Loo xam ne boo ci doon nekk bu sëriñ bi na bu sëriñ bi ñëwee da nga koy yokk waaye doo ko wàññi, xamal ne loolu mooy li sëriñ bi bëgg. Kon li nga xam ne moom la Safinatul Amaan di liggéey, wala police di ko liggéey, wala gendarmerie di ko liggéey, wala chef de village bi di ko liggéey, loolu lépp jàppale ci sëriñ bi la ngir war a def rek. Waaye kenn ku nekk yaa war a doon ki nga xam ne yaay sàmm sa bopp, sàmm sa njaboot ci war may sëriñ bi, war may barab bi, ba nga xam ne loolee nga xam ne moo fi nekk te du fi jóge, ku fi nekk ku nekk ñëw ku ne jariñu fi. Waaye ku deful loola itam bu lay waq dina génn ca biti, kenn du ko yëg, tey loola mooy am, ndax li fi sëriñ bi bëgg rek moo fi am. Kon war may barab bi, war may sëriñ bi, nañ ko ko gën a jox ci rawatina nii nga xam ne nii nga ko ko joxee, ndax ku xool barab bi gis ne yow day li ñu la dencal yaa ngi ci, te wane nga ko bu baax a baax, wane nga ko ci ijtihaad bi nga xam ne dinaa ko faral di wax ne durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Ijtihaad boobu yaa ngi ci, doone rek lii la fi sëriñ Mouhamadul Moustapha defoon ba ci Sëriñ Saliou, doone lii rek la ma sëriñ Fadilou bàyyee woon, waaye yaa ngi ci dolli di defar loo xam ne lii nga dajale bokk yi nga xam ne moom sëriñ bi wax léegi, loolu ci la bokk, waaye liggéey ba ñu teg ci bëtit ci la bokk. Yàlla na la Yàlla may nga gën koo man bu baax a baax, Yàlla may la kattan goo xam ne gi foo ko bëgg a àggale da nga ko fa mën a àggale, te lépp nu ànd koog yow, ànd koog njabootu Sëriñ Touba gi nga xam ne amuñu lu may moom, te kenn warta xam tële kenn, warta xam sàggante kenn, warta xam tële kenn, warta xam it mën a di kenn. Lépp lu waaye am rek ci xam ne yaakaaroo lu may Sëriñ Touba, loolee na nga ko delloo ci Sëriñ Touba ba mu mat sëkk, te loola yow mi yaa fi Sëriñ Touba tey. Kon noo ngi nii ci sa wet, noo ngi nii ci sa kanam, nekk ci sa ginnaaw, di déglu say ndigal, di daw say tere, di sakku say ñaan, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Cheikh Darou.